Wax lu kenn dul dindi. Parce que man du ma tricher. Man xaw ma luy tricher. Man sport amul xarit. Tey équipe nationale football, boo habilité wul, kenn du la jël.
Déedéet.
Même boo nekkee ngan di professionnel, nekk le haut niveau. Bu fekkee mënoo, dañ lay teg fële. Indi ki mën. Sport mooy loolu.
Loolu mooy sport.
Yaa may dégg? Te puis damay dégg toujours mbër yëpp wala mbër yëpp mu ñu nekk ay champion. Champion boo déggee ñu koy wax.
Champion bariwu fi.
Non, champion c'est un mooy le meilleur. Yaa may dégg? Tey Yaaw Jaal mënul nekk champion.
Déedéet.
Te Yaaw Jaal yi bëri nañ fi. C'est-à-dire da ngay gis mbër moo xamante ne chaque jour mu daanu, te bu ko Bécaye invité na ko champion. Champion dañ koy réserver place am. Non, place am da ko mit, dañ ko koy réserver. Moo tax léegi boo demee en Europe, un athlète qui perd ses combats tout le temps, duñ ko tuddee champion.
Duñ ko tuddee champion.
Non, même boo demee aux États-Unis, donc champion bi c'est le king.
C'est le king.
Oui, le king. Donc place boobu ñoom ñoo ko moom.
Kon ci leader yi ñuy woowee champion, du ñëppay champion.
Non, du ñëppay champion. Tey am na champion boo xamante ne leer na tey muy ki nga xamante ne toog na fi 15 ans sans défaite. Ñu waxante dëgg.
Muy Yékini.
Muy Yékini. Parce que da ko doon.
Mais Yékini du champion, c'est le king.
C'est le king. Mais c'est le champion mooy king. Champion mooy king. Yaa may dégg? Mbër bi nga xamante ne tey day am défaite tey, toog 5 ans wala 10 ans du am défaite, kooku aussi c'est un king. Parce que dul perte amul.
Mais daanu daan daan daanu daanu daan daanu.
Daan tey, bu subaa ñu daan la. Gannaaw suba ñu daan la, daanaat la. Kooku di nga ko tuddee champion.
Mais man su ma déggee Rock Mbalax, dafa mel ni Rock, su ma la déggee dafa mel ni dafa am lu nekkoon ci yow lu nekkutoon ci mbër yi, ñu nekkul ci mbër yi.
Damay jàngale Fadam.
Waaw, non, dama.
Damay valoriser sport au Sénégal wala damay valoriser la lutte avec frappe. Parce que tey dañu raay mbër yi ba nga xamante ne li indi visite médicale yi, xaw ma.
Certificat.
Certificat médical yi. Mooy que mbër bu am bu respecté dëgg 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 li muy def sax, wala mu respecté fa muy déposer médical bi. Parce que am na médical yoo xam da ngay leer ni lii du médical bu jaar yoon. Te un athlète dafay compétiraale ak blessure. C'est la logique, mooy logique bi. Parce que mënoo di entraîner pendant 4 mois wala 6 mois doo am un petit bobo, c'est impossible.
Mënul ne.
Mënul nekk. Booy compétir, ngay entraîner pour war a compétir, il faut mu am un bobo boo xamante ne échauffement moo koy dindi. Boo tàngee jeex na. Mais sa loxo bu méttee nga indi certificat médical.
Waaw, bu sa nopp méttee ngeen di
Sa nopp méttee nga indi certificat médical. Ah, mais am na médical yoo xam da ngay xam ni kii mënul.
Dafa mën. Mais pour yow, ñi fiy déposer médical, danoo toll ci jeexal wala lan moo ko?
Waaw, làmb loolu la. Ñii dañuy ñëw, ñii dem. Ñoom Yékini ñu ngi fi woon. Ay Tyson dem nañu. Donc ñeneen dañoo ñëw. Ñeneen fekk si woon ñu ngi si fin carrière bi. Donc ñu def promotion bo comme booy yi nga tudd léegi, Sa Thiès, Ama Baldé.
Boy Niang, Reug Reug.
Boy Niang numéro 2, Diène Kaïré, bébé Diène.
Reug Reug.
Xam nga Reug Reug. Xam nga ñooñu ñooy charme làmb actuellement. Tey booy dindi ci ancien gloire yi noonu, boo leen boo siy dindi, mën nga ci dindi Eumeu Sène, xam ne kii tey mën na bëreex booy, parce que da ngay xam ne hygiène bi permettre na ko.
Ñi ci des nag?
Ah.
Ñi ci des.
Non, damay wax li ma gis.
Waaw, bien sûr.
Damay wax li ma gis. Eumeu Sène, boo ko xoolee da ngay xam ne kii respecté na, am na hygiène de vie pour un sportif de haut niveau. Comprendre nga? Toujours foo ko fekk day nekk au top niveau. Comprendre nga? Kon kooku mën na jox xale yi seen sens. Yaa may dégg? Mais bu fekkee da ngay jox xale sens, ah, di xaar ba pare à 100 %. Mais kon combat bi du gaaw a ñëw.
Loo bëgg a wax noonu?
Non, dafa am combat yoo xamante ne.
Waaw.
Donc comme tey Modou Lo mi ngi doon jox Ama Baldé chance.
Waaw.
Yaa may dégg? Mais xoolal combat bi, temps bi mu duré.
Fait faute bi ci kan la, ci ban mbër la?
Ah, ci ban mbër la? Kan moo tax combat bi duré loolu?
Kon da nga jàpp ne Modou Lo dafa pare wutoon quoi.
Non, du ma jàpp ne dafa pare wutoon, mais c'est pas logique. Parce que tey.
Tey bu fekkee da nga def un trajectoire di def ay combat, nga def 7 ou 8 combats accumulés.
Waaw.
Nga jékki-jékki toog 4 ans wala 5 ans bëriwoo. Boo ñëwee da ngay mel ni liir boo xamante ne day jàng dox ah.
Kon da nga jàpp ne Modou Lo nii mu mayee Ama Baldé chance ba war a bëri moom le 5 novembre.
Ouais.
Kon loolu Modou Lo ci combat bi am na lu mu daan yor ci làmb loo xam ne mënatu koo yor.
Non, man li ma jàpp.
Waaw, mais sa te dañoo bëgg a dégg.
Non.
Ndax tey dañuy waxtaan ak benn technicien boo xam ne nii say wax yow jàngale la.
Man li ma
Say wax lu mën a jëriñ mbër la. Say wax lu mën a jëriñ làmb la. Kon tey jii en général xam naa ne am nga loo bëgg a génnee. Mais il faut tey jii loolu tamit nga may ñu ko, nga développé ko, ñu mën a dégg.
Mais déggoo li ma la wax léegi, dama ne la man du ma tricher.
Waaw, moo tax ñu bëgg nga ñëw.
Des fois damay def ay analyse ci combat, mais damay gis commentaire yi, da ngay xam ni ñi ay supporters lañ, dañuy far rek. Mais li ma lay wax moo logique te moom ngay gis.
Mooy lan?
Mais Rock.
Ouais.
Non, man dama leen laaj directement.
Ouais, allez.
Loo wax ci Ama Baldé Modou Lo par exemple?
Li ma ci wax.
Waaw.
Pour analyser.
Waaw, noo ci gis?
Li ma ci gis. Donc damay jox favori Ama Baldé. Favori, dama koy jox favori.
Pour lan?
Waaw, parce que toujours moom mooy mbër mi xaar. Tey bu fekkoon ne moom tey loxoom dafa damoon sax, boo ko ne kaay bëri, mu dem bëri ji.
Du dem bëri.
Parce que il a envie, dafa bëgg. Gis nga ku bëgg, gis nga tey góor gu bëgg nopp jigéen, bëgg ko takk. Gis nga li mu koy jaral.
Waaw.
Day dem ba ci compétition bi nga war a dem.
Mais boo, waaw, vas-y, vas-y, vas-y.
Ba ci compétition bi nga war a dem, da lay jaral. Kii tey bu ma doon nelaw, bu ñu yee ma ne ma kaay bëri ji, ma dem bëri ji.
Ama mën na daan Modou Lo quoi.
Mais mën na ko daan rapidement sax. Oui si.
Mais Rock, envie boobu nga gis ci Ama Baldé.
Ouais.
Est-ce que même envie boobu habité wul le camp de Modou Lo? C'est-à-dire pourquoi? Parce que soo xoolee léegi ci say analyse yaa ngi koy wax. Léegi dafa am un phénomène. Le phénomène de regroupement de toute une localité. Xam nga, ak seen i mbër, seen i dirigeants, seen i encadrement technique.
Ay 100% parcelle.
Waaw, ay 100% parcelle.
Oh, coalition boobu quoi.
Voilà. Donc moom foofu dafay tirer ay profit. Parce que dans le groupe par exemple dina gis ñu nga xam ni c'est des techniciens, ñi nga xam ni am nañu doole, ñi façon bëre bu nekk. Donc moom, est-ce que loolu du ko bonifier ba nga xam ni par rapport ak son statut moom tam mu am même détermination contre Ama?
Loolu mën na nekk. Li ma ciy tiré wala li ma la ciy tontu mooy que tey ñaari athlète, kii moo xaw a mën nañu sax tolloo âge wala ñu bokk génération. Modou Lo, il a beaucoup préparé, dafa def compétition yu bari, dafa préparé ay combats yu bari. Ça joue, dafay jouer ci performance am. Est-ce que comprendre li ma la?
Ça joue positivement wala ça joue négativement? Da Da koy
Da koy wàññi.
Da koy wàññi.
Usure lay doon si moom wala Usure lay
Usure la. lay doon.
Da koy tàmm di def.
Kii li mu def ci ay préparation bariwul.
Muy kan?
Ama Baldé.
Est-ce que l'handicap n'est pas aussi au niveau de Ama?
Non. Ndax bëriwul.
Manque de compétition.
Non, am na Am na.
wala perte de repère. Au niveau de l'arène.
Manque de compétition.
Ak perte repère.
Non. parce que ñoom ñaar ñëpp la.
Mais loolu Loolu ñoom ñaar ñëpp la.
Léegi avantage yi laa lay indil.
Waaw, allez.
Parce que li Ama toog moom la kee toog.
Allez.
Yaa may dégg, mais dafa am différence. Mooy kee dafa bëri lu bari. Dafa préparer ay combat lu bari, ay combat yu metti, préparer ay def ay entraînement yu dur yu metti yooyu da lay épuisé.
Looy gën di màgg quoi.
Exactement. Ama am na fraîcheur. Fraîcheur boobu ça joue. Ah, dama lay wax benn affaire de, dafay jouer. Non seulement booy la, comprendre nga, ba pare am na envie, il a envie.
Mais ndax envie bi rek doy na?
Envie.
Envie.
Ndax envie rek doy na ci âge, ndax bëri Modou Lo?
Mais Envie mooy déclencher.
ndax am envie rek doy na ci Ama Baldé? Waaw.
Mooy déclencher li nga bëgg a def yëpp.
Motivation bi.
Waaw.
Mais la fraîcheur moom c'est discutable.
Parce que boo déggee ñu ne même booy julli da ngay fas yéene.
Waaw, mais mais foofu dañ fay taxaw.
Boo fas yéenee Julli bi même boo amee ay rëq-rëq, suñu borom mën na ko baaxal.
Waaw.
Ndax fas yéene bi.
Mais Rock, tey jii athlète bu mel ni Modou Lo.
Waaw.
Modou Lo bokk na ci mbër yi guddi yi ñu toll, mbër yi ëpp fraîcheur ci làmb. Guddi yi ñu toll. Ndax tey jii man dama jàpp ne bu ma doon analyser diggante Modou Lo Ama Baldé, man dama naan Modou Lo pare na. Mais Ama Baldé mu ngi da pare. Mu ngi jublu ci pare ji, mais pareegul.
Léegi nag ma laaj la leen.
Ouais.
Modou Lo nekk na mbër boo xam ne athlète la. Mësta bëri ci làmb jàpp ndiggam. Combat yi gën a nekk à l'aise ci làmb moo ko bëri yu gën a métti. Ama Baldé war a dajeek moom tey jii. Ci Ama Baldé, yan avantage la am ci diggante mu Modou boo war a nekk favori, boo war a ëpp fraîcheur Modou Lo? Loolu laa bëgg nga dugg ci.
Wax naa léegi premier avantage bi.
Mooy lan?
Mooy kii dafa préparer combat yu bari, macha Allah.
Waaw.
Kii moo ëpp combat.
Kan?
Modou.
Waaw.
Moo ëpp combat.
Waaw.
Kee amagul combat yu toll noonu.
Waaw.
Comprendre nga li ma la.
Waaw.
Te booy seet ay combat am, benn moo ci xawoon metti.
Muy kan?
Muy contre Malick Niang.
Malick Niang.
Moo ci xawoon metti.
Waaw.
Li si des yëpp day ñëw Day ñëw dox sa kaw.
Ak guy gi ak contre guy gi.
Waaw, guy gi, guy gi.
Contre guy gi.
Waaw, contre guy gi boobu mi ngi déclenché boobu.
Boobu.
Boobu mi ngi déclenché, boobu xale la.
Am na.
Boobu booy la. Damay wax carrière laay wax rek quoi. Damay wax carrière, c'est que nag man su may wax si carrière mbër, da nga naan sax kii dafa faral kii.
Boobu football la
Non, yow kenn du la farloo fenn.
ñu ngi lay dégg.
Ñun professionnel lan la teg moo tax ñu teg Rock, xoolal, kaay ma wax la.
Man moom la exactement.
Waaw kay.
Ñun dañ la jël parce que tu es un professionnel.
Merci beaucoup. Moo tax ma leen di defal analyse yi may def nii.
Li ngay wax mën nga ko wax Am na ñeneen ñu am beneen xalaat. Loolu it seen droit la.
Exactement.
May leen ko yow, mais yow say droit lan lay laaj.
Mi ngi noonu. Léegi beneen opportunité bi
Waaw.
Mooy que Ama, li Modou Lo bañ, moom loolu da koy def.
Lan la Modou Lo bañ sa Ama di ko def?
C'est-à-dire mooy Modou bu moom buy ñaan Yàlla, day ñaan Yàlla bu at bi soufflé ngeen benn benn.
Buggul ko diriger.
Merci beaucoup. Ama day ñëw dox ci kaw Modou Lo.
Te yow yaa Ama, est-ce que dina dox ci kaw Modou Lo?
Si day def loolu, il faut mu def ko, mënu ko bañ a def.
Mais Modou Lo, sur son dernier combat avec Eumeu Sène, ah, il a accepté Eumeu Sène diriger combat bi.
Non, accepté wu ko. Eumeu Sène moom mooy bëree mooy parce que.
Te Eumeu Sène du bëree noonu.
Boo seetloo.
Si.
Premier combat bi nga wax wala deuxième combat bi?
Du bëree noonu.
Non, loolu
Seetloo moom Balla.
Yaa ngi
Babacar.
Balla
Non, dafa grave de.
Non, loolu premier combat bi Babacar, loolu premier combat bi la.
Balla. Ah, attends. Ah non.
Premier
Ba muy jël roi bi.
Premier combat bi la.
Ba muy
Li mu bëgg a wax.
Deuxième combat bi.
Waaw.
Ba mu koy dóor mu daanu.
Waaw.
Ah.
Eumeu moo doon ñëw.
Eumeu moo kii moo ñëw, Eumeu moo ñëw.
Waaw, même premier combat bi Eumeu dem.
Voilà, donc ça, c'est-à-dire c'est pour rek.
Eumeu day dem de.
Pour wax ni Modou Lo dafa am ay facettes.
Mais premier combat bi mu Eumeu moo ko dirigé. Ba daanu.
Première beex deuxième bi.
Non, premier bi moo doon Eumeu moo ko dirigé.
Ñëpp ñaar yëpp Eumeu moo attaqué.
Moo attaqué.
Waaw.
Mais y a attaque.
Kon ça veut dire que Modou Lo am na force.
Y a attaque.
Am na force boobu.
Y a et attaque. Est-ce que comprendre li ma la Loo gis si àdduna dafa am ñaari façon, ñaar.
Waaye bu baax.
Yu demee noonu.
Yaa may dégg, mais nit mën nga ñëw rek attaqué.
Kon deuxième combat bi Eumeu dafa ñëw rek soobu noonu attaque.
Déedéet, ba léegi damay wax de, damay wax attaque gu Eumeu ak attaque gu Ama.
Waaw.
Attaque yi bokkul, mbër yi seen arñu bokkul, seen xar kanam yi bokkul. Comprendre li ma la. Boo leen ko visionné ci que Eumeu dafa attaqué, que Ama moom it bu attaqué day gis la même chose.
Arñi bi am Ama di ñëwee, Modou du ñëwee boobu.
Xar kanam, non, xam nga mbër, dama lay wax mbër, dama takk ngemba. Des fois mbër, dama lay jox exemple Pape Cissé bi muy ñëw la ba may bëreeg moom.
Waaw.
En dehors de làmb ji, avant ñuy sëgg, Pikine yëpp yaakaar nañu moom man.
Mais c'est normal. Parce que Moom faral.
C'est normal. Mais bi mu ñëwee ba biir làmb ji ñu taxaw jàkkaarloo, barke yonent bi nanguwuma xool.
Moom.
Bal boo xoolee si bande bi, Balla bi mi ngi naan xool ko day sóob. Yaa may dégg, moo tax ma ne la Moo tax ma ne la xar kanam dafa jouer.
Ba am lu mu la sotti. Ba am lu mu la sotti.
Xar kanam booy seet Balla Gaye numéro 1. Am na mbër yu mu bëreel yépp.
Waaw.
Xool bi mu leen xool moo yàq seen combat.
Waaw, dafa amoon un regard qui tue.
Dafa Dafa amoon exactement. Yaa ko seede.
Marodi.
Merci beaucoup. Bu la mësaan xool da ngay jeexal.
Mais
Def na ko Moustapha Guèye seen premier combat.
Mais man.
Rock.
Fi nga dugg nii sax dafa intéressé waa làmb guddi yi ñu toll.
Waaw.
Mooy diggante Ama Baldé, Modou Lo. Te tey jii foofu il faut grand nga terminer ko ni nga ko war a ni nga ko terminer. Li ñu ciy xaar mooy da nga dugg gum ci avantage. Mooy li Ama Baldé, li nga xam ne mooy avantage am ci diggante mu Modou Lo. Modou Lo avantage am li mu war a am ci Ama Baldé. Mais dañoo gis ne Modou Lo bëri na fi combat bu gaaw, bëri na fi combat bu diire, xeex na fi dóor mbër mu daanu. Kon Ama Baldé bi am avantage ci moom ci biir géew, nan la Ama Baldé war a réagir ci diggante moom Modou Lo?
Modou champion la parce que moo yor roi des arènes, mooy roi des arènes. C'est vrai ou faux? Moo nekk, moo yor couronne bi ba léegi. Donc depuis combat mox Ama ba léegi nanguwul sëgg, ba dem na sax ba nar si ñàkk ay supporters. Pour dire vrai, même ñi ko doon faral sax dañ naan lan moo tax mu war a bañ a bëre. Comprendre nga? Même yow neexul a ñàkk bëre bi, neexul tey Babacar mi, neexul Bécaye, neexul Balla.
Waaye parce que lu yokk làmb la.
Lu yokk làmb la. Jarul xaar, jarul garder ay couronne pour 2 ans, 3 ans, ñu naan li nga ko yor yàgg na.
Da nga jàpp.
Yàggaay bi amul sens parce que bu fekkee da nga ko yor mu yàgg te bëriwul, amul sens.
Mais mu
Yàggaay bi mooy nga yor ko di bëre di daan, muy yàgg, ngay bëre di daan, ci la ñuy xam ne couronne bi c'est un mérite. Du lu ma du damay balaame, damay wax sport. Boo yoree couronne da ngay nangu gars yi affronter la. Da ngay nangu bëre. Loolu mooy sport.
Mais couronne bi nag soo ko yoree aussi, il y a deux aspects. C'est-à-dire bi passé il y avait Covid bi, mais aussi il y a l'aspect aspect bu nga xam ni mooy en fait yow yegg nga benn sommet bi, il faut aussi benn instant nga profité ci le fait que tu sois le roi.
Non,
Parce que mais loolu tamit c'est normal.
Mais kon bul jël avance.
L'aspect, non, l'aspect business.
Non, attends, attends, Babacar. Kon doo jël avance. Mën naa téye comme Manga 2 bi mu demee ba mu leer ko ne fu mu ne nii nekk na au top niveau. Yaa ma dégg? Mais am na lu mu déclaré woon dem toog, mais jëlul benn avance. Mais bi mu waree, bi mu sentir ne war na dellu si, dafa dellu si. Jëlaat place am. Si la ko ay ñoom Tyson fekk si waat. Comprendre nga? Te bi mu ñëwee def na trajectoire bu doy waar.
Waaw.
Comprendre nga? Yooyu doo jël avance. Nangu naa li ngay wax, mais doo jël avance.
Kon yow, pour yow, Modou Lo roi des arènes bi amul, est-ce que amal na njariñ làmb?
Non, amulul njëriñ làmb. Pour dire vrai, amulul njëriñ làmb. Fadam, c'est vrai ou faux? Babacar, dëgg loolu dëgg? Balla, dëgg loolu dëgg?
Non, ñun ñooy laaj.
Mais tey.
Non, damay laaj.
Man d'accord ma ci position boobu ah.
Non, si, il faut être d'accord.
Non, xam nga lu tax?
Way, lu tax?
Parce que man dama ne la, c'est-à-dire il faut accepter que le roi bi, yaa ko wax fi léegi. Modou Lo a tout fait pour accéder au trône. Xam nga. Une fois mu nekk au trône nag, am na droit jaay son statut.
Ah déedéet, Babacar.
Ah si, am na droit jaay son statut.
Yooyu day yomb de trop.
Ah déet.
Babacar, yooyu day yomb.
Mais mënoo def benn endurance bi.
Non.
Xam nga.
Ah mais après yaa ko engagé, mooy sa métier.
Ba 5 ans quand même, 5 ans c'est trop.
Waaw, d'accord, mooy sa métier, mooy sa métier.
Waaw.
Mooy sa métier, d'accord naa.
Waaw.
Mais métier Non, mu ngi mel ni rek Bécaye.
Amul changement.
Mu ngi mel ni rek Bécaye.
D'accord naa nga ni ma Covid bi, d'accord naa.
Ci biir 5 ans yi, Covid beeg yooyu noonu.
Bécaye, Xam nga man lan lay d'accord, xam nga lan lay d'accord.
Waaw, yooyu d'accord naa.
Pour terminer affaire boobu, mooy Modou par exemple, cachet bu mu doon am avant muy nekk roi. Ah. Cachet bu muy nekkee roi moo war a ëpp doole ak yeneen accompagnement yi, parce que il faut pas occulter l'aspect business.
Mais Mais kon mais
ci trône bi.
L'aspect business, man d'accord naa.
Waaw.
Waaye nag li sport la.
Waaw, effectivement.
Parce que 5 ans yi Modou Lo nekk roi des arènes te bëriwul. Mais amalu ko njëriñ, amalul la njëriñ làmb ji. Qu'on se dise la vérité.
Mais loolu moo am, Babacar.
Xoolal, même bu dee ni dafa tombé. Dafa tombé.
Waaw.
Waaw, dafa tombé Covid, d'accord naa. Dafa tombé blessure. D'accord naa.
Mais Yékini, il luttait chaque année.
Mais amalu nu benn njëriñ. Il faut qu'on Waaw, te da doon blessé.
Yékini doon bëre chaque année. Mais non, Babacar, dañuy.
Yékini bi muy daan Balla Gaye numéro
Gis nga sport. Duñ ko raay, business dëgg la.
Dëgg la, waaw.
Waaw, parce que nit dina day xool ni mu war a ramasser de l'argent. C'est normal.
C'était juste pour souligner loolu rek.
Waaw. pour signaler, waaw, d'accord.
Waaw, loolu rek pour souligner loolu quoi.
Mais aussi avance bi mu jël moo ko permettre ah mu war a bëre.
Effectivement.
Bu yàgg nag, bëre bu yàgg, bu yàgg.
Yow dama su ma déggee As Bécaye Rock Mbalax, dama déggee ni muy waxee mooy Modou Lo dafa commencé, dafa mel ni dafa perte repère lu bari ci làmb.
Non, tudd ma repère ba léegi.
Non, pas perte
Waaw, comme tey jii chaque jour damay gis ne ay avantage ci combat bi yëpp Ama Baldé la ko jox.
Non, dañuy wax parce que moom moo bëreegul.
Waaw, mais bëreegul.
Mais bu paree ñu laaj ko ci Ama Baldé Gris Bordeaux.
Waaw, loolu tamit.
Parce que ñun dañu bëgg mu analyser nu combat
Waaw, ban combat mooy njëkk?
Ama le 5
Ama Gris Bordeaux.
Non.
Ama Modou Lo ñoo njëkk a bëre.
Non,
Le 5 novembre, Ama Modou Lo.
Non, ban mooy njëkk combat bi?
Ama Baldé.
Ama Modou Lo.
Njëkk.
Mooy njëkk.
Waaw.
Boobu laay analyser, xam nga, ci laay wax. Yaa may def comme moo njëkk, parce que man du ma analyser ñaari combat successifs, comprendre nga? Beneen bi nag, bu fekkee ne xam nga Yàlla def na ma mu fekk ma fi. Donc mën naa ci def analyse bu pertinent.
Mais yow mi nekk ak Gris, yàgg ak Gris, bokk ak moom écurie, yow gis nga ci Gris lu mën a daal?
Yaa ngi may def ana, yaa ngi may analyser loo.
Est-ce que
Yaa may dégg?
Mais ndax
Mais ah, balaa muy ñëw ci loolu, Rock.
Ndax
Rock, dama bëggoon en tant que technicien, ñaari champion yi war a daje le 5 novembre, Ama Baldé ak Modou Lo, ñoom ñaar ñëpp kenn musu cee bëre arène nationale. Te arène nationale, gis nga ganus gi nu mu mel. Te 5 novembre li ci des bareetul.
Bareetul.
Te ñoom ñaar dañu toog lu yàgg bëriwuñu. Lan mooy seen arrangement ci combat boobu? Ñoom ñaar, lan lañ war a liggéey?
Lan la ñu war a liggéey?
En tant que technicien.
Waaw, parce que tey xam nga dama naan bu ma si yoroon kenn, ah, dama lay liggéeyloo répétition technique bu baree bari, di répéter.
Répétition technique.
Waaw, bu bari.
Mooy lan?
Ah.
Mooy répétition technique comme ñi nga xam ne dégguñu français.
Waaw, Ma téye sa poignet.
Ay jëli.
Waaw kay.
Ah, sa takk jara fii fiile la, jël beneen bi fiile waat ko, fiile la, di ko répéter, wala may ramassement du jambe, soulever, bàyyi, ramassement, wañ, ramassement pied gauche, wañ, di répéter, di répéter ba mu doon benn automatisme si yow.
Loolu, ça n'a rien à voir avec les contacts.
Non, ça n'a rien à voir. Répétition moo gën a efficace. Booy seet tey, boo demoon lu mel ni Colorado aux États-Unis, les Américains si en lutte, loo teg dañ koy jël. Mais boo leen fekkee salle d'entraînement, da nga naan ñii dañuy fo. Seen contact, ah, du doon comme ni ñuy contacter nii, jël kii, jël la 5 minutes, génn, keneen dugg, tas sa yaram ba boo demee làmb ju doo mën bëre, doo def dara. Parce que énergie bi yëpp yaa ngi koy bàyyi ci terrain bi. Énergie bi nga yor yëpp, fraîcheur bi nga yor yëpp, da nga koy bàyyi ci terrain bi.
Ci entraînement.
Da ngay bàyyi fraîcheur ci yow, di def répétition, prise, répétition. Non seulement sa muscle yi day liggéey, mais sa cerveau day liggéey. Comprendre li ma la.
Ça veut dire que pour avoir fraîcheur boobu.
Mbër Loolu moom dama koy may mbër yi rek.
Donc mais yaa ngi leen di may ah.
Ma non, si dama leen koy may.
Ah, très bien.
Mais du ñu xam nag li mu leen dul may, mais du ñu xam nuñ koy defee. C'est ça le problème.
Clé bi ngay téye quoi.
Waaw, mi ngi noonu loolu du ñu xam nuñ koy defee.
Xam nañ ko.
Mais lu
Xam nañ ko.
Lamb ji bëri na ay professionnel de.
Grand.
Lamb ji bëri na ay professionnel Non, mais nangu nañ ko.
Mais seen kayaaf yi moo toog. Waaw, mais seen kayaaf yi toog.
Mais
Grand, dama ko gis nga Babacar muy toog fii.
Grand, Modou Lo. Modou Lo.
Babacar.
La ko dalee ca Modou Lo.
Waaw.
Jàpp Balla Gaye numéro 2. Jàpp Eumeu Sène, Tapha Tine, ay ñoom Reug Reug, bokk na ci xale yi nga xam ne ni guddi yi amul benn salle boo xam ne ni nekk na ci monde bi buñ tegu seen tànk, amul benn technicien buñ dajewul. Kon tey jii.
Grand, man INSEP laa nekkoon.
Mais ñooñu jaar nañ INSEP, jaar nañ ci yeneen salle yi bokk.
Waaye jaar yi bokkul.
Mais
Babacar, bokk na wala bokkul?
Non, bokkul nag, sincèrement.
Ah, merci beaucoup.
Su ñuy waxante dëgg rek.
Bokkul.
Xam nga kii vécu beneen affaire la.
Nangul
Mais merci beaucoup. Déglu Babacar.
Ànd naa ak moom.
Nangul nañ la
Ànd naa ak moom campagne Caire. Tu te rappelles?
Caire.
Caire.
Mu def fa jaloore.
Oui. C'est-à-dire c'est un athlète au niveau de l'Afrique. Il était reconnu. Gars yi dañ ko doon xaar ci tapis yi.
Naan Rock Mbalax mi
Dina ñëwal.
Waaw, du ñëw wala dina ñëw wala du ñëw. Wala si ban catégorie lay compétir.
Lu ma xam la. Maîtriser ko, parce que tey tubaab bu la joxee bopp. Xam nga may def cérémonie de lancement ci wàllu bëre. Yaa may dégg? Tubaab yi décollé France ba Sénégal. Comprendre nga? Ñëw war a présider yow li ngay def. Yaa may dégg? Prise yi nga xamante ne jël naa jox ko Fédération internationale de lutte amateur, ñu visionné ko, reconnaître ko.
Fii la.
Reconnaître te samay création la, man maa ko créé. Lu ma créé, da nga foog ne Pape Cissé wër ma ndomba ma daan ko, création kan la?
Demi
Sama création la, maa ko moom.
Mais ndax kon tey jii yow li nekk ci yow nii, nga wax ko lu ñu neex la, ñu ngi koy dégg.
Oui.
Mais tey jii ndax jot Rock Mbalax créé, xool ñaari xale ba ñetti xale yoo xam ne yu am avenir, nga tëjoog ñoom, liggéey ak ñoom lu diire pour bu ëllëgee nga mën a nag diw mii maa ko fekk à bas âge def ko nii mu def.
Non, damay Question bi dama ciy dolliwaat.
Waaw.
Question bu am solo la, mais dama koy yaatal.
Man tam ma delluwaat ci.
Ah, parce que ñu ngi jëm ci Dakar 2026.